Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na La ilaha illallah.
Fuuf doole. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér. Di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg, ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd ci hôpital yi, ci kër, yal na suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féetee ginnaaw. Yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàq ko. Nee naa ñu jëm le 3 ak kan Ndiaye Production, mu nekk combat xale, combat espoir. Gannaaw combat bi dox si diggante Farouz bu jàmm gën si Kamba war nga ne Farouz bu Bosco Sow ak kan Dame Sène. Dajjil beneen paquet bi nga dajji woon dafa jeex. Dèjà ñu retour boobu ñu war a ñëwaat te ñu toog seeg xale nag, toog seeg ndaanaan, toog seeg champion. Nee naa la bu lamb waxoon dëgg, fi mu toog nii du fi toog, waaye xëy na lamb jàmm ak pexe, waaye Yàlla ak dogalam. Pape Seras, ziar naa la.
Waaw, ñu lay delloo ziar bu baax a baax a baax, Idi de war ma lu bari. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, ah, di nuyu kulukum, di nuyu waa Yëmbal yëpp yëpp yëpp, di nuyu waa Buun, di nuyu waa Kër Massar, xam nga, waa Seras, waa Pikine, maa ngi leen bëggee bu baax a baax a baax. Di nuyu sama ñaari gars yi, sama lamb dañuy sonn sama quoi, comme bu mel ni Modou, xam nga, sama lamb bu taxee dootuñu am jàmm quoi, ak Julle, ñoom dañuy sonn si man quoi, massage spécial pour ñoom quoi, xam nga, aw ma seen fay. Xam nga, di sant moo Seras quoi, moo Seras maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, kooku aw ma fayam quoi, sama waaye sama lépp la. Waaw, di bëggee tamit maam Cheikh Mara, xam nga, day jàpp samay lamb bu baax a baax a baax, maa ngay ziar di ko sant bu baax a baax. Waaw, di ziar sama yaay nag, sama yaay moom fayam quoi, xam nga, kenn ku ne sa yaay nga xam, soo seen boo geesoo gis ko, ñi dul gestu gis, ñoo xam ne dañuy gestu duñ gis sa yaay nag, waaye masawu quoi. Mais man maa ngi gis sama yaay, maa ngi gis sama lépp, maa ngi nekk sama yaay comme alhamdulilah quoi. Yàlla naay gën di ko gis nag ba si kanam ak kanam.
Nga doon am combat, am koo xam ne saa bu ñu gestuwaan gis ko, tey nga am combat, amaat combat, gisuñu ko. Yàlla na ko suñu borom yërëm te xaare ko si àjjana firdawsi.
Waaw, amaana kooku noonu sama kenn la su man quoi, mënul nekk ñaar su man, mënu ma am sax ku mel ni moom su man quoi, ne ma du ma ko amee, mënu ma ko am quoi. Waaw, kon amaana laay si da koy def rendre hommage quoi à laay si, kooku sama lépp la. Xam nga laay si moom mënu ma sax wax su moom lu bëri quoi, woon suñu toit su ma wax su moom xol day tooy quoi. Na kooku mention spécial pour moom quoi, yàlla na yàlla yërëm taxaare ko àjjana fu mu jugee gën a ko fu mu jëm quoi, xam nga, waaw.
Waaw, loolu mënu woon ñàkk rek, mais Pape Seras, am nga client de.
Non, ñun client jaaxuluñ quoi, parce que Ada Fass bu yow moom lu ma koy wax bëriwul quoi, client sàq bi dem la rek. Ma ne Ada Fass client sàq la quoi, mu neex ko day yuróo ko, mu naqari ko day yuróo ko, woon Sëñ Tuubaa Mbàkke billaahi.
Client sàq la.
Xam nga damay ne client sàq la, client sàq boo ko joxee pojo sax mu yuuru ko ba ci Alxuraan karim. Kon amaan jëlul yaa xam ne jëlul dara billaahi.
Waaye maanaam ñi nga daan am at xale bi nga am moo ute. Pape Seras.
Combat yi mu jugee moo gën a métti que kii. Ki nekk waaw si man lu ma yaakaar ki nekk su man danger quoi, yàlla xam na lool billaahi.
Pape, ku ne la yaa mën da lay nax de, kii lébu bi ma gis nii ah. Balaa ngaa génn si moom.
Non, kii mënul lekk le bu gën ma doon léwu moom ndooyum sant, sama famille yaay yëpp ndooy lañ sant, comme man si léwu laa bokk quoi, lu mu doon laay man noonu laa nekkee laay, man je suis laayaan.
Waaye jour ba loolu yëpp si buntu bi lay yem, ndax li ma wax ne sequt ak yow bëre, man loolu moo ma jaaxal, ne sequt ak yow bëre.
Lamb moo waxul dëgg rek, mais lamb bu waxoon dëgg wax dëgg du maag booy yi sax, yàlla xam na lool. Kon amaan comme booy yi nii amul muy tiis ñoom booy débutant yi quoi. Xam nga man ku ma ku xam Pape Seras xam ne at bu ne pub amul tànk ginnaaw, attaque koñ gañ la xam.
Waaye Pape Seras mi ngi xamoon démb at bërki démb, est-ce que Pape Seras mën nañ ko xaar bisi le 3?
Pape Seras bu arbitre ne pub lu mu daam def lay def, amuma si tànk ginnaaw. Soo bëggee bëre di nga bëre, boo bëggee xeex di nga xeex. Moom musuma bëre làmb joo xam te ne kenn ne ah cim booy ngay loolu ndeysaan, làmb gi neex na rek ngay dégg. Billaay wallaay wa taala, kii bi ba mu kub bi la fu mu xàcc dóor benn yoon la bu dal dalaat.
Pape, ñi nga daan dóor kub kub ak kii bokkut de.
Déggoo ma de, kii moo gën a oyof sax ñu mën a bëral. Kii làmb métti lu moo sax.
Daa mel joxoo ko cër nag, ñàkk koo xamante nga joxoo ko cër.
Ma xam kak ñàkk koo xam ak lépp du maag moom si làmb moo tax quoi.
La fan nga wekk ne du yàq moom si làmb?
Non, tolof tolof làmb moo boole ak moom rek, ak làmb gu métti, làmb yëmbal. Mais yëmbal dañoo espoir te xamuñu ko. Yëmbal li ñuy wut si mbër mu ngi si man, bu dee bëre mu ngi si man, bu dee sañ-sañ mu ngi si man, bu dee xeex damay xeex ba mu neex. Barki Alxuraan kere. Mais xam nga yëmbal balaa ñu laa mun a teg tal teg loxo teg tànk, xam nga mooy loolu quoi. Wax baaxul sax, day mel ni y a quelque chose quoi.
Mais Pape, dafa am xale yi nga daan am di samp jàgg, am Diop indi Njaay, Kii dafa ne du la siqal paa.
Moom du ma sikkal pas, loolu day damay gën a yombal sama liggéey rek. Saa bi nee pib mu si romb ma benn pas, day gën a yomb sama liggéey quoi. Xam nga que laa ka may naqari bët ba abi nee pib ngay daw, mais kii taxaw di sama man jaaga, damay xol day sedd guy. Billaay walaay, xol bi day sedd.
C'est que wala loo xam ne nag neexuma nag quoi. Nee na mbër bu yëmbal du ko daan.
Waaw, mais ni mbër yëmbal bi du ko daan, mais da koy duma mu sonn soo ko daan, mu koy duma mu xaddi ma soo ko daan.
Kon la daloon bul xaddi ba père Bekanam bul xaddi, yaa ngi xaddi.
Yow lu doon bul xaddi yéex a dal ba mu xaddi, ñu ko gën ñu fi jaar gën a metti, denaat bu jàmm gën moo ko gën a metti, deexu kirig moo ko gën a metti, yaa ngi dégg, njago euro moo ko gën a metti, am na wala amul? Ko laa mu yëbale Papa Yade numéro 2, dama ko faxas sànni ko fële.
Waaye ñooñu. At Ada Fass bu Yoff bokkut. Kii ñoom mu jaa koy ëmb indi ko, ñoom caatu Yoff Poutine ki dàq dóor.
Ñu koy indi sax si ginnaawam ñooñu, su la neexee kenn ku ne indaale ngemb, loolu maa ko wax fii, ku yor ngemb na ko indaale stade quoi. Billaahi.
Yaa ngi gasal bopp bàmmeel nag.
Non, du bàmmeel bii, bu dof bi la, xalaatul dara.
Di nga xalaat nag.
Bii du xalaat, bii bu dof bi la, wala déggoo lu ma la wax, bii bu dof bi la, amul lu lépp, waaye amul lenn lu mu xalaat si àddunaam, moom day foom lu taxaw si kanam da koy faxas jàll. Billaahi.
Mais Pape, fi mu toll nii, préparation bi pare nga wala pare ko?
Mais ba ma xoolee nga xam ne pare naa wala pare bu ma entraînement laa jógee nii rek. Entraînement laa jógee nii. Waaw kay, état maga bi si laa kontaan nii quoi. Yaa ngi dégg, comme ay paas dama yokku maas, gars yi ne li nga indi baaxul, ma dem dindi lépp ñëw taxaw wàcc alxuraan kerim.
Lii moom état bi mooy état may.
Waaw.
Ban spaghetti bi?
Non, man du ma lekk may ga sax.
Ban spaghetti bi?
Man doomu Seras laa, saa yu ma xëyee damay ndékki soo toog.
Dàqal naan fonde yéen waa Seras.
Non, man du ma naan fonde sax far yàlla, aw ma si moom soxla quoi. Billaahi.
Wala mobilisation foofu toll.
Waaw, mobilisation yi, waaw, ñu ngi woo ñëpp, du woo autorités yi quoi, fu ñu jàpp si affaire yi. Xam nga affaire yi foog ñu jàpp si quoi, bu si jàppee booy dañoo war a dugg stade.
Moment woo leen ñëw jàpp si la.
Waaw, moi woo leen ñëw jàpp si quoi, parce que nekkul moo entraînement, nekkul moo préparation, nekkul moo dara, ndax instant mënutoo entraîné lay may doole. Tey damaa demoon entraînement, mais nekkutoo lay may doole wala may kii, da ngay defar yaram gi rek, dafa xol bi ñëw taxaw. Billaahi, laam gi loolu la quoi, waaw.
Comme temps amul, sa guddi na la bàyyi nga woo gars yi jàpp si combat.
Waaw, temps amuñu, booy amuñu temps am sax. Gisoo maam làmb lépp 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 loo gis ngëm-ngëm la quoi. Xam nga kon lu ñu wax rek, ngëm-ngëm mooy tax nga dem ba Touba di màggale te xamoo Serigne Touba. Xam nga dañuy dem Touba di màggale te xamuñu Serigne Touba, dem ba rey suñ temps, def lépp, dem paas ziar, def lépp. La moo tax ngëm-ngëm. Kon loo gëmul doo ko fekk quoi, mais loo lay xel ñaar doo sa dem. Kon ñu duñu xel ñaar sëñ bi, dañu si am wàll.
Moo tax ma ne tey wax nga waxu nit.
Waaw, man dama dib nit, moo tax waxu nit rek laay wax.
Ay jamono si ginnaaw da nga waxu dafa dem nga waxu nit. Sa kàddu gu mujj looy tàggatoo?
Sama kàddu mujj, waaw, doomu yëmbal ma ne man doomu yëmbal laa quoi, nañ génn jàppale seen doom, parce que bii bu dof bi la, bii bu ës bi la, bii borom kub kub bi la.
Wol gaa yi ñëw jàpp si.
Waaw, maa ngi woo ñëpp, di woo moo Seras quoi, moom laay njëkk a woo quoi, moo Seras maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax, kooku sama lépp la quoi. Waaw, di woo waa yëmbal, waa buun, xam nga, waa Seras, xam nga, di woo ñëpp. Billaahi, xam nga ku lim juum quoi, woon Sëñ Tuubaa Mbàkke, waaw.
Kon daal sant nga ñëpp.
Waaw, sant naa ñëpp. Xam nga isaan mu xam nga làmb fu mu toll nii mënoo woo kenn, mënoo sant kenn, mais buñ bëree ba daan ñu war a tudd ñëpp ni leen tudd. Waaw, parce que làmb ji boo xoolee kenn jàppale wuñu quoi, kon mënoo see woo kenn pour mu jàppale la. Làmb ji ñu ngi làmb ji, mais kenn jàppale wuñu. Suñ doole la ñuy demee ak doole boo yi toog woonu Seydina Mohamed, moom la ñuy demee quoi. Mais suñ ngëm-ngëm mu ngi fi quoi. Ñun lii jaaxaluñ quoi, ñàkk jàppale jaaxaluñ, xam nga jaaxaluñ. Maa ngi six combats, kenn musuma jàppale. Sama ngëm-ngëm, sama doole, saa yu ne am ndam ak alxuraan karim. Waaw, entraînement mooy may ndam te ñu ngi si def nañ li si war def bu baax a baax a baax a baax, billaahi, waaw. Loolu Waaw, ñu lay doon ir yow kenn yow Baye Fall.
demee. Remercier bu baax a baax.
Waaw, maa dañoo yàgg quoi, du làmb nag, làmb boole wuñ quoi, wallahi azim, billaahi, làmb boole wuñ quoi. Xam nga woon Sëñ Tuubaa di ñaar sam papa nag fu mu tëdd gën a ko fi mu jugee quoi, woon Sëñ Tuubaa. Ni ku ne sa waajur nga am quoi, su mu sente mu fekk suñ njëriñ, woon Sëñ Tuubaa. Mais amaana kon suñu yaay mu ngi fi, dañ koy ñaar moom tamit massage spécial quoi, mu dem dem ba fekk suñu njëriñ, fekk suñu lépp. Waaw, parce que kenn ku ne sa yaay nga am quoi, billaahi. Yow boo ñu sànni si kàddu.
Ak
Bëgg naa la. Waa instant bi pare nañ de.
Jekk ngeen.
Waaw.
Doomu Yoff ngeen am.
Doomu Yoff moom instant daa jaaxle. Waaw, maa nga dégg muy walu naan gars yi joxuñu ko reer. Waaw, xëy na bis bi daxa ëpp doole quoi. Kii mu ngi lekk ba regg.
Reer reer.
Bii soxlawul dara instant bii nii. Waaw, lu dul ku ñu jàppale kese. Waaw, ñun jàppale rek la ñuy cooy. Waaw, buñ ko amee quoi, góor munuñ. War a Sëñ Tuubaa. Te waaye làmbam dafa tar. Moom moo yëkkati weccaram laa la wan di ko si def. Booy mun a dem esat ak leneen ak leneen. Mais kii bu amee jàppale dëgg-dëgg laa la wax de, war a Sëñ Tuubaa, góor mënu ko. Waaw, parce que am na fit bi, am na ngëm-ngëm beeg lépp. Waaw, mais jàppale kese la ñuy jooy. Mais booy bi nag moom di ko wax ne moom waaw na waaj, lu mu waaj doyul. Waaw, da xam ne ñu ngi si kawam quoi. Waaw, mooy loolu instant xëy na dimanche rek mooy loolu. Arbitre da ko fi bàyyi billaay.
Kilifa.
Papa, siyaar nañ la. Instant pare nan de. Parce que Sëñ Tuuba moom du ma wax lu bëri. Aada leen rek laa koy xamal. Ne ko boo demee nga français bi nee na sekkuñu ak yow benn galañ muy jël temps, dañuy ñëw rek dugg ndaaya bi nge. Loolu nag du ko mën a xam ndax kët genn na ko laaj Baye Fall nekk aliyaaw. Soo demee nga ne ko français bi nee na sekkuñu ak yow benn galañ muy jël temps, dañuy ñëw rek dugg ndaaya bi nge. Waaw, xam naa moom loolu du ko mën a xam ndax kët genn na ko laaj Baye Fall nekk aliyaawam. Ñaan ñu ko dañuy ñëw rek jël, mun ñu wax jëf lañu.
Yéen a ko fi tegoon.
Sëñ Fallou papa may nañ la loolu jar muy bëri. Parce que sëñ Tuubaa ngay géeb benn jooy la. Dëjëk ngénte la ñuy yemal, bu ñu dem ceebu yàpp la ñuy lekk. Jeex na. Waaw, may ma loolu.
Wax na dëgg, wax na dëgg.
Idi, waaw, ñu ngi sant suñ ko si Thier quoi. Thier bun ko su ñu ngi koy sant bu baax a baax quoi, amuñu fayam, dañuy teg lu metti woon suñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, ko su ma faa tamit yëmbal quoi, dama koy santaale moom tamit, ndax dama doon wax naan Pape Seras entraîné la, entraîné laa sant. Boo entraîné booy kenn mën la. Moom chaque jour dama ñëw kàddu yooyu, mais dama dem si Thier, Thier dama teg lu mel noonu, teg ma entraînement. Teg lépp ma xam lu moo doon wax lépp dëgg la. Ñu Pape boo entraîné di nga njariñu quoi, mais kon maa ngi sant ko si Thier bu baax a baax a baax. Xam nga di sant nag booy mu doon may contact, parce que ab as góor dëgg da war a sant si ginnaawam quoi, ñu kon dimbali, ndax booy dañuy jël seen doole quoi di ñëw si ñun. Xam nga sama doomu ndey nag doon bëre keroog quoi, ñàkk ama kii petit ñaar numéro 2. Waaw, ma koy remercier bu baax a baax, di ko wax nekk si làmb noonu la quoi, bilaahi. Waaw, dara xëy xëy sot, dara xëy xëy neex, te moom ndaanaan la, champion la, xol bee rafet woon Sëñ Tuubaa. Waaw, amal jàmm rek, après nañ gën a yaatal.
Souleymane mu ngi noonu, kii soo ko gisee élément masse la, ndax produit masse la génnee. Masse SBT maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ziar, di ko jox wàccu am bëri, di bëggee kullum ku nekk Seras rek, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Jàmbaar ji fi jóge nag, yàlla suñu borom yërëm ko, saxaare ko ci àjjana firdawsi, njaboot gi mu fi bàyyi yàlla suñu borom teg ci loxo ba ñu am kattan ak wér, ba di ko ñaanal seen waajur ci barke alxuraan, ci barke Seexu Tijaan. Doxal ñu dem Souleymane.